Sonn nañu, damm nañu si xet ak yooyi ak xale yi, ndox mi, canal yi. 4 at a ngi nii kenn kii ONAS bi nag moom waxu saa yu ñëwee dindi ko, bu subaa mu ñëwaat. Nañu si dimbale ngir Yàlla. Ay xale tudd lañu yore, xale yëpp feebar nañu. Voiture yeeg oto yeeg moto yëpp si ko territoire bi, kenn de jaatu si ndox mi. Nañu dimbale ngir Yàlla ak ñeneen bi, ñu defal ñu ONAS bu baax. Bu dul lool, bu nawetee suñu néeg yi yëpp dana yàqu, ndax dañu si branché, dañu si branché. Buñ si branché léegi, bu fekkee fii fees na léegi, bu nawetee yëpp fees. Xoolal fii ni mu mel nii. Léegi boobu bu soobee Yàlla, bu nawetee ndegam nawetu mu mel nii, bu nawetee fu ñu jëm? Canal bi di 2019 ba léegi kenn loqatiwu ko. 4 at a ngi nii kenn loqatiwu ko, ndax buñ ko loqati woon sax ndox mi dana dem, waaye ndox mi amul fu mu jaar. Nañu dimbale ngir Yàlla ak yonente bi.
Ñu defaral nu ndox mi taaju fii. Sunu doom yi feebar nanu, sunu rakk yi feebar nanu, xale yi, élèves yaa ngi nii, ñoom ñëpp toujours ci ndox mi la ñuy siibu, mu xasaw xun, néeg yi kenn noyeetul, kenn wératul. Sunu mbedd mi gis nga ko, dan ko xoos ba mu set wecc, boobu ba léegi dikkun fi taxaw fi. Xam nga ne lii ba ko fi nawet fekkee, fan la ñu jëm? Jooyagunu, dañuy door lii teeñ la yéen bi dikkagul. Lii buñ ko fi bàyyee ba nawet ñëw, day gën a garaaw. Nan nu dimbali li laay war a suuli gor ca wax ja. Comme dañu ñëw wax nu, ñu waxaat delloo leen. Ñun def nañ suñu devoir, nan def seen devoir. Dige bor la, nan nu defal liñ leen wax. Lii lañ leen di doyo, du leneen. Mansour Faye, li ma koy wax ni que ñëw na fii, ñëwati fi, gis na koñ bi, xam na ko, yàgg nañ ko déclaré. Na ñëw taxaw ci koñ bi, defaral nu ko, ndax dañu gisul suñu bopp ci moom benn yoon. Te ñun fu mu nu woo ñu wuyu ko. Suñuy carte yëpp moom lañ ko jox. École Diamaguène bi bu fi gagné grâce à koñ bii. Kon nag war na noo mën a delloo suñu njukkal. Loolu la ñu soxla. Nanu defaral suñu koñ, nanu gis suñu bopp ci moom. Loolu la ñu bëgg, ndax moom gis na boppam ci ñun. Ndax école Diamaguène bi bu fi gagné, xam na ne ñun ñoo ko jàppale. Kon nag nanu jàppale.
Sunu ndaje bii, li ko waral mooy ndox mi. Sunu doom yaa ngi lab ci ndox yi, yooyu yaa ngi nuy rey, canal baa ngi dugg sunu néeg yi. Mansour Faye fii la fekk ñu sëkk fii ba mu fees, mu tonni ko ba mu set. Ndox mee bu jógee fee nawet fii la jëm si, bu boobaa ñun dañuy lab. Ñoo ngi koy ñaan nag mu ñëw defaral nu ko, ndax lu mu nu waxoon dara, lu mu nu digoon dara defu ko ci. Ma ngi nii nag, xam ni nag benn bés du bis, bis dana ñëwaat. Te ñun Diamaguène la dëkk, daw nu ci daayu nu ci, na ñëw defaral nu ko.
Taf yëngal bi moo fi war a jeex. Tey suba ñu yeewu gis oto ONAS yi, kenn ku ci nekk commencé di defar benn par benn, benn, ñaar, ñett. Loolu moo fi war a jeex. Bu defar jotee, nañ ñëw ñu defar. Loolu lañ leen fi tegee pour ñu liggéey. Ñun attaqué wuñu kenn, waxuñoo itamit kenn, mais lii daf ñu metti parce que ndox mi, sunu jeune frères yi si loolu, si ndox mi la ñuy nekk, suñu doom yi si ndox mi la ñuy nekk. Suñu bu ñu ñëwee tamit kër ga fekk ñu fay tamit, ñun ñu jël suñu wàll rek, ndax ñu ne ñun ak ñoom ñooy lekkandoo, ñooy kiiwandoo, ñooy raxasandoo. Kon ñun tamit dañuy jël suñu wàll. Kon tey dafa jot pour ñoom ñu ñëw ñu jéem a changer situation bii nii. Kii bi ñu loqati ka, canal yi nii ñu loqati ka, mooy 5 ans wa ngi nii kenn laalu ko, kenn laalu ko. Suñu koñ bi tamit ñu jël xoos ka nii. Kii nawet bi bu ñu fekkee ñun ñëpp dañuy commencé di feey. Ku ci génn sa kër doo am foo jaar, da ngay plongé di feey, ndax fii piscine lay doon, fii ndox noonu la mës a mel. Kon nañu bàyyi seen affaire, ñu ñëw ñu xool, ñu liggéeyal ñu suñu Diamaguène gi, ndaxte ku ne xam na ni ñun ñu amuñu lu dul Diamaguène. Te fii Diamaguène fii mu kenn mënu ko génnee si Ndar. Mais même fii canal yi tamit boo ko defaree, ñun dañu war a am pavé comme yeneen dëkk. Mais Diamaguène kase du dëkk, Ndar kase du Ndiolofène, Ndar kase du Balacoss, Ndar kase du ville wala Madina Marmial, mais Diamaguène si lañ bokk. Nañ ñu pavel suñu fii nii ah.
Tey jii ku gis ndox mi xam ni c'est anormal, parce que canalisation yi, depuis biñ ko fermé ba léegi kenn curé wu ko. Te normalement curage dañ ko war def chaque 6 mois ou bien au minimum chaque un an dañu war def curage des canaux. Mais tey jii gis nañ ni ndox mi wal na ba am na sax ci kër yi nga xam ne dugg na fi. Ndox mi boo xoolee couleur bi verte na, xale yi ci la ñuy jéggi, fi la ñuy foo, loolu yëpp mën na indi ay feebar. Donc pour wax ni Diamaguène ci Ndar la bokk, mënu ni tey jii Ndar dañuy privilégier certains quartiers au détriment d'autres, parce que bu ñu gisee par exemple ay quartiers comme Ndiolofène, leer na nañ, pavé yi leer na, tali yëpp pavé nañ ko. Mais fii Diamaguène, hormis suñu pavé bii central, amul beneen pavé bu ñu am. Suñu koñ bii, comme ni ko sama frère yi waxee, ñi ngi nii xoos ko. Tey jii nawet bu ko fi fekkee, ndox mi ci biir kër yi la jëm, parce que dañ ko xoos ba mu xóot. Donc pour vous dire que Diamaguène sonn na. Tey jii ay kii de campagne lañ ñu joxoon, ay promesse de campagne, te promesse de campagne yi ñu wax yëpp gis nañ ni defuñu ko, parce que Diamaguène fi mu toll nii sonn na, jeunesse bi sonn na, jigéen ñi sonn nañu, ndaw yi sonn nañu. Donc loolu la ñuy ñaan que autorité compétente yi nga xam ne ñooy gérer ONAS yi ñu ñëw curer nu canalisation yi, ce qui fait que balaay nawet di ko fi fekk, parce que lii nii bu ko fi nawet fekkee, ndox mi si biir kër yi la jëm, te bu jëmee ci biir kër yi day am ay conséquences yu muy am ci maladie, ci xale yi, ci jigéen ñi, ci ndaw ñi, ci ñëpp.